Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, maali ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaanu Koor. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doolee ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yàlla na nu am Yàlla. Lu nu ñàkkit, yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam. Yàlla na nu Yàlla gën a téyel boppam. Bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Lépp lu nu jaamu Yàlla ci koor gi ak loolu ci koor gi, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Sarax yeeg, naafila yeeg, koor geeg, lépp lu ñu jàpp ne dañu koy def ngir Yàlla, Yàlla bu ci seytaane am yoon. Yàlla na Yàlla sellal ko ba mu sell, mu nangul nu ko. Booleen ci jaamam yi mu sopp, booleen ci jaamam yi mu gërëm, bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Yàlla mu nekk sunu mujj koor. Yàlla na ko woor déwén te weesu ko, tal ko te fekke ko, ànd ak sutura àdduna ak àllaaxira. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal bi juudihi wa karamihi yaa akramal akramin. Ginnaaw loola, ñu dooli ñaanal sunu mbokk sponsor yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun, ànd ci rajo bi, di dimbalante ak ñun, di jàppalante ak rajo bi. Baarakallah, di ci jàpp, di yéene waale seen marchandise. Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala defal leen chiffre d'affaires yu favorable. Yàlla bu ci rëccu am, Yàlla na koom-koom mi landi ba ñëpp jot ci, bi jaay seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy taqalikoog yéen, ñoo ngi woon ak yéen ak sang bi alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ni waa Qurayshi jalgati nañu nag accord de paix biñ doon woote seen diggante ak lislaam, waaye seen diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. D'accord nañu indi seeni condition. Condition yooyu, yonent bi dindiwu ci dara. Bismillahi rahmaani rahim ji, ñu ne ko bëgguñu. Yonent bi d'accord ko nañ def li ngeen bëgg. Muhammadun rasulullah, ñu ne ko dindil. Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di dindi. Feek 10 at duñu xeex ak yéen, du ngeen xeex ak ñun. Sang bi ni d'accord. Ku daw ci yéen ñëw fekk si ñu, du ngeen ko laaj, du ngeen ko lijjanti. Sang bi ni d'accord. Ku daw ci ñun gëm leen ñëw, saa mu tàggu waa Quraysh mbaa mu tàggu ay waajuram, ngeen delloo si ko. Sang bi ne waaw. Maanaam condition yépp moom la sang bi ne waaw. Jullit yépp am lu leen jaaxal ci sang bi, ni mu nooyee ak ni mu nangoo lu ñu ko wax rek mu ni waaw. Jaaxal nañu bari, waaye jaaxalun Aboubacar nag, ndax Aboubacar moom média d'état la. Waaye ñu des ñëpp mën nañ ne média privé lañu. Loolu Oustaz Alioune Sall moo koy firee noonu, média d'état ak média privé. Média d'état moom day teg rek, du laaj, du critiquer, xanaa rek ci mbaaxam ak moom ni mu ko déggee rek, fexe dëppoo kilifa gi. Bu dee média privé nag moom na ah waaw, est-ce que lii noonu la war a demee? Est-ce que juumoo? Est-ce que nangam nangam? Moo tax ñaar yëpp baax. Média d'état baax na, média privé baax na. Barakallah. Aboubacar nag mooy média privé, mooy média d'état.
Waaye Omar, ñoom Ali, ñoom ñooy média privé. Oustaz Alioune Sall moo koy firi noonu pour mu gën ñoo jege. Barakallahu, yàlla. Loolu ko nga wala nga jéem ko wax kala ka wax loo na ko wax moom bu ko ñemee. Waaye yow moom sama moroom nga, boo ko waxee man maa lay fajal sama bopp. Bi mu ko xaañee, xale bi daw wax ko waa dëkk ba, giir Banu Nafasa ñëpp jóg ñëw attaqué xale bi, moom tam dóor ko ba faat ko. Waa Xusaa jóg ñoom itam défendre seen mbokk. Banu Nafas dem wooy waa Banu Bakar. Waaye comme waa Banu Xusaa ñoom ñoo dàq xeex, du ñu moy te dañoo fit, ñu ni kon xeex bii bu nu ko attaqué ñun dong daañu jeex tàkk. Ni ñuy def kay mooy dem wut renfort ñu jàppale ñu. Ñu dem ca Quraysh, fen fa fenu doy xib ni daal ñoom la ñu tooñ. Quraysh ñoom tam au lieu que ñu laablu xabaar bi mbaa ñu teey sax, waaye dañ daal di jël ay jàmbaar, jël ay ngànnaay yu luur, dimbale ko waa Banu Bakar, waa Banu Bakar dimbale ko waa Banu Nafasa ci giir Xusaa rek. Yemuñ ci Safwaan ibnu Umayya di général bu mag bokk ci xeex ba te bokk ci waa Quraysh. Xuwayt ibnu Abdul Uzza di général bu mag di xeexkat bokk ci xeex ba ak ngànnaay ya. Ikrimatu ibnu Abi Jahlin moom itam di xeexkat bu mag, ndax xam Abi Jahlin mii xeex na yonent bi, xeex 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 ba mujj ma nga daanu ca Badar. Taawam bii nag di Ikrimatu ca xeex ba la bokk. Shaybatu ibnu Usmaan ca xeex ba la bokk. Suhaylu ibnu Umra ca xeex ba la bokk. Ñii ñëpp ñoo groupe nekk benn jal dal ci kaw waa Banu Xusaa, rey ci ñoom 24. Ba pare nag door a rendre compte ñoom signé woon nañu accord ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal mi wii ñaawteef.
Ñii ngay tënji, xale yaa ngi jooy seeni baay. 24 nit ngeen faat leen ci tooñ ak ci jalgati. Moom itam dajale na benn jotaay, ni leen nag lii duñu ko muutuwaale, dañuy dem ca yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, lu mu ñu ci digal rek ñu def ko, waaye li ñu bëgg mooy mu dimbali nu nu fayu. Ndeke booba Yàlla yàgg naa làqu ci mbir def mbir. Amru ibn Salim am na 40 soldaar ak i notable, ñu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatu Munawwara ca jàkkam ja. Sang baa ngi rafet kaar taaru, ma ngay waar jullit yi di leen delloo ci Yàlla, di jàng alquran, di leen wax ak mbaax ak yërmande Yàlla rek ak àjjana. Saxaaba yaa ngi ne teg jàkk ji, kenn yënguwul, picc yi ne selaw, sang ba rek ngay dégg baatam, ñuy honoré wa ca baar ba di bég. Ca noonee ca la Salim jekki-jekki ne dareet egsi. Ndeysaan ma ngay jooy moom Salim, am lu ko metti lool, waaye ndeysaan ndekete ki mu fekk si kooko ko ëpp yërmande. Mu wax ca kaw ni ko waa Quraysh fecc nañu kóllëre ga nga façon ak ñoom ca Huday bi. Waa Quraysh tas nañu yaakaar, bett nañu maag sama njaboot, ànd ak waa Banu Bakar ak waa Banu Nafata ci ay armes yu luur ak ay généraux yu aay yu xam terrain. Rey nañu 24 nit ci sama njaboot. Dëkk baa ngay jooy, ñee ngay tënj, xale ya kenn kenn gisatul sa baay. Moo tax ma am yaakaar xam ni sama rangoñ yow yaa ko mën a fer. Ci yow laa jooy sama rangoñ, yow laa dëgmal, yow laa bëgg nga xettali ma, dimbali ma, ndax li ñu ma def ak jalgati la, li ñu ma def ak tooñ la. Dama ko siq ak yow nag, ndax sa baay ak sama baay, sa maam ak sama maam, seen famille ak sunu famille naka jekk dañu mus a ànd, dañu mus a jàppalante. Te xam nga ni mus naa waxoon naa la ci émission yi bay am démb wala barka démb, ne la wax ni Nawfal ba nijaay la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nijaay la ci Abdul Muttalib, maam la ci moom. Abdul Muttalib moo jur Abdallah. Ba ñu ko bëggee noggatu, nangu ay àqam ak sañ-sañam ci biir Makka, ci Kaaba gi ak Sam-Sam, waa Quraysh dañ ne ko duñ dugg sa diggante ak sa nijaay, ñun suñu yoon nekku ci. Giir xusaatu gii jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo jógee ca àll ba ak seeni ngànnaay, ñoo ni ko nag na nga delloo nit ki àqam, bàyyi leen jalgati, mën ngeen tooñ trop te gis sa soof, soo ko delloowul daañu la jam ay jaasi ba nga ay fitt ba nga fees del ci force. Ca la Nawfal delloo woon Abdul Muttalib lii. Kon kóllëre googu nag la ko doon fàttali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan jóg taxaw déglu déglu Amr, Amr di kebatu muy déglu, ñu seen rangoñ yi sottiku, sang bàyyi sa ku bari yërmande lool, rangoñ yi jaar ci lex yi di wàcc ba kaala gi tooy xëpp, sang baa ngi lox, kaala gi daanu, Abubakar di ko foral, mu ni ko nusirta yaa Amr, nusirta yaa Amr, nusirta yaa Amr, dees na la dimbali, Yàlla dina la dimbali, Yàlla dina la dimbali, Yàlla dina la dimbali. Su ma la nar a dimbali, Yàlla moo Yàlla dimbaleeti. Muñal te nga dem te ngeen toog waxtaan ak ñoom, dalal leen, dalal seen xel, bégal leen, berndeel leen, yeewi leen nag leen dem leen. Bu ngeen dee dem comme 40 ngeen, bu leen àndandoo par groupe, da ngeen séparé wu ñaar ñaar, ñett ñett. Bu ñuy demee ba sori, ñenn ñi topp ci mbaa ñenn ñi jaar ci. Bu leen bokk daal ay yoon yu ngeen di jaar, tasaaroo leen te bu leen wax kenn dara. Sama borom kat dafa ma nëbbuloo secret, kon bu leen wax kenn dara, dox leen.
Niki noonu ku ñuy wax Budayl ibn al-Warqa, moom itam espion la, nekkaloon sang bi ca Makka. Dama ñuy xeex, ñu dugg këram ba daaneel ay miiram, yàq ay tàndarmaam ak garabam. Kooku doon takk na fasam moom itam, daw ñëw Medina pour seeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñaaw te fi waa Quraysh def, jalgati gi ñu def, fecc kóllëre gi ñu def, te dara war lu ko lu may ñeme tooñ ak ñeme lëndëm ak bëggi bàkkaar. Bu dee ñëw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali ko de A à Z, waaye waxuñu ni yonent bi nee na ko lii mbaalaa rek, waxtaan ak moom, dalal ko rek, ko demal, boo demee rek ngeen toog, bu ngeen demee ngeen toog te dal, incha Allah lépp dana baax, bu leen wax kenn dara, bu leen wax kenn dara. Bu dee lu yenn fanaan ñibbi. Abi Sufyaan, waa Quraysh ñoom it ñu ngi ci pexe, ñu ngi ci pexe mooy ñëw nag baab si sang bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, loolu leen dese, ñëw di ko baab si, ndax bëgguñu wax ci li ñu def, waaye accord bi ñu accordé woon il y a des années ca gannaaw, moom la ñu ñëw ni ko léegi 10 ans yi matagul, waaye nañ ci dolli yeneen 10 ans pour jàmmam. Ndek est-ce que noonu la ñu amee jàmm? Bu kenn jalgati, bu kenn jalgati, waaye jalgati ba pare nag di renforcer nag, di signé waat beneen accord. Buñ la jekkoo nga ne cessez-le-feu, boo jekkoo ni soxlawuma négociation. Loolu yéeme na, yéeme na lool, kenn mësu ko gis. Ah, Abi Sufyaan départ na Makka, dal di ñëw, yi ñëw ba ci yoon wi mu dajeek Budayli, waaye moom gisul ñële. Amru ibn Salim moom gisu ko woon, waaye daje na ak Budayl ibn al-Warqa. Abi Sufyaan ku ñaw la, dal ni ko: "Ayna jiit yaa Budayl?" Maanaam fan nga jógee? Mu ne ko: "Non, dama demoon rek di nemmeeku suma mbokk yi bokk ci Xusaa, sunu giir, sunu famille, ñoom laa doon nemmeeku, ñi ci ne ci àll bi, suma sœur yeeg sunu mbokk yi, xam nga ñun sunu famille daa yaatu, ñoom laa doon seeti." Mais ñu ko nag jaar di ci xur yi, doon xool garab yeeg atmosphère bi, gëj naa ci àll bi lool. Abi Sufyaan ni ko jàkk wa nga ne: Yow daa mel ne Madina nga jóge de, est-ce que jame woon ci Muhammad?" Budayl ni ko: "Déedéet, dama woon ci Muhammad de, jógewuma fa de." Mun ko: "Nuru nga ma ko fa jógee de, wax ma dëgg." Mun ko: "Mo li ma la wax dafa laa doyul." Ñu xaw a waxante tuuti. Budayl kon na di dem. Bi mu demee, Abi Sufyaan ne tekk, ñaaw na njort. Mu daan ni su fekkente ni Madina la jógee dinaa ko xam, ndax Madina seen giléem yi tàndarma la ñuy lekk, te tàndarma du rees. Kon naa xool ci neefere giléem gi, su amee tàndarma rek ma xam ni kon Madina la bàyyi ko. Mu ñëw xool fi giléem gi boofoon, nefere na fa, mu jël ci nefere yi daal di koy toj, xool saale tàndarma yi ci biir nefere yi. Mu ne: "Ah, kii daf maa nax, daf ma sànni, mais kii Madina la jóge. Man wóor na ma boo demee dafa boole ji woon. Waaw, dafa boole ji woon, man xam naa loolu." Waaye wax na dëgg, Budayli dafa demoon moom itam, ndax looloo jaadoo. Aba Sufyaan continuer ñëw. Bi mu ñëwee, mu jubal si ci néegu doom ji, ndax bul fàtte ne doomam mi ngi sëy ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Ramlatu mi dafa teel a gëm lislaam, dafa teel a dugg ci lislaam moom Ramla. Bi mu demee ca gàdday gu jëkk ga, ci la demoon Éthiopie, dem ba foofu jëkkër ja murtat tubbi, mu ne ko nag comme lislaam nu boole woon, demal ma dem. Gis nga soxna si, ku jara roy la, mbokk yi. Boo bëggee sa diine, ku la nar a foye booy ba nga tàqali ko ak moom. Jëkkër ju dul julli, Du woor tey def lu bon, di naan, de nekk bandi, kooku jarul sëyal, jarul sëyal, ndax sàngara mooy ndeyu ñaawteef yi. Soo amee jëkkër mu di ko sex, di ko jëfandikoo, ndeyu ñaawteef yaa nga ca, kooku jaratul maslahaal, jaratul def dara lu may dem sa yoon. Loolu la Ramlatu def. Najaasi yi nag, comme moo leen dalaloon, soxna si wax ko ko, mu ne ko am na ci droit, moo xam. Ay kon itam yow tam li nga def am nga ci droit. Xam nga nu ñuy def, sang bi laa lay may muy sa borom kër. Mu bind ko leetar, wax sang bi lépp ni mu demee, sang bi nangul ko ko. Moo tax bi sang bi demee Madina, soxna si ñëwul Màkka, noonu la jaare jël gaal fekk sang bi fa ca Madinatu Munawwara, sang bi defal ko néeg mu nekk fa. Kon gëj na gis baayam bu bon bii nga xam ne mooy Abi Sufyaan, gëj na ko gis ca ndoorteg lislaam, ndax xale bii ku teeloon gëm la. Te nag ku waroon mën a topp bakkanam la, ndax am baay ni mu neexe, rawatina baay bu tekki, war rawatina baay boo xamante ne mooy président de la République, tous les moyens mi ngi sa wet, yenn faveur yaa ngi sa wet, fu la neex nga mën faa dem, lu nekk mën caa dugg, kenn du la contrecarrer ci dara. Loolu am na ci ñi muy neex, ñi nga xam ñoo yenu àdduna, ak ñi nga xam defe nañ ne àdduna ak kër la, mën nañ ci nekk di ci profito, mbaa ñuy dugg ci kenn dul xam. Waaye boo gëmee Yàlla, gëm lislaam, gëm Alquran, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yooyu yépp dafay tuuti ci yow, du nekk lu lay déranger, ndax lépp lu ñuy fàtte la, lu ñuy waxaat la. Nguur gi am solo mooy nguur gu dul jeex, mooy nguuru sunu Borom subhanahu wa taala. Ko muus dëgg, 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 doo yenu àdduna. Sama jëkkër président de la République, sama magay président de la République, sama nijaay président de la République, sama nijaay directeur général, sama nijaay ministre la, sama papa député la, yooyu yëpp yu la àdduna abal dong la. Jëlal bu la ko àdduna am abalee, waaye bul ko def ci sa bëñu dégéej, maanaam bul ko yanu. Lu la àdduna abal dong la, lee mu nangu ko jox ko keneen. Xam nga lan mooy ko muus nu mu war a def dëgg, dëgg, dëgg? Mooy booy jéggi frontière di dem ci, booy génn sa réew di dugg frontière, fexeel ba xaalis bi nga yor nga wecc ko ko ba yor xaalisu réew ma nga jëm. Booy dem France, fexeel ba li nga yor doon euro. Booy dem Amérique, fexeel ba li nga yor doon dollar. Bu ko defee, boo demee, lu la neex mën koo jënd soo ko soxlaa. Waaye soo yoree fii CFA bu dul jeex, ni maa ngi dem France, bëggee tax nga duma ko wecce ko, naa ko kalam ko nii ba yegg. Boo yeggee di nga am problème, ndax bitig boo dugg ñu la xamuñu lii. Lan laa bëgg a wax foofu? Mooy ñun ñii ñoo ngi ci bitim réew, war a ñibbiwaat fa nu jëm. Fa nu jëm mooy fan? Bàmmeel, alaxira. Bàmmeel mooy salle d'attente bi ñuy xaar ñépp dekkeendoo. Foofu franc bu ñuy wax tuyaaba moo fay dox, waaye du CFA, du dollar, du euro, dara du fa, lu franc bu ñuy wax CFA, franc bu ñuy wax tuyaaba moo fay dox. Loo fa mën a am budul tuyaaba, amoo dara. Amul mayma, amul sarxu, amul yelwaan, amul sàcc, amul hold-up. La nga fa yóbbu dong nga fay fekk. Kon nanu fexe ba li nu yor ñu soppi ko, wecci ko ko franc bu ñuy wax tuyaaba bala noo àgg. Sama baay buur laak, sama baay ministre laak, sama baay député laak, yépp ëf, amul benn njariñ. Bu sa baay doonee député te defoo dara, lebaloo Yàlla dara, sa baay député ngoo ko yoonam du ca nekk. Sa baay nekk waliyu wala sa maam nekk waliyu, te sa maam fa mu tegoon tànkam tegoo fa sa tànk, jéemoo ko roy ci dara. Xanaa ngar dajoo turam wi rek ak santam wi di ko dogeloo si nit ñi, di ko xeexe, dara doo ko ci am. Adduna de mën nga cee tappale ba folu dara, mën nga cee tappale tam ba doon dara, mbaa ñi ragal te gëmuñu Yàlla, fexe ba am bët bu ñu la xoolee di la ormal ak di la wóoy, waaye ca Yàlla doo am dara, rien, nothing doo ko am.
Yàlla kenn du jëm ci këram ak dignité ak daraja ak loos illa man atallah bi qalbin salim rek. Waaw waaw. Kon nan fexe ba li nu yor mu doon ñu wecciku ko. Oto yi nañ ko wecciku franc bu ñu wax tuyaaba. Mu génn laajte, ñu ne ko ma nga ca jàkka ja. Mu ñëwee ci jàkka ji, au lieu kon mu nuyoo, ñëw rek commencé wax mbel mbel ratal, sang bi ne pat. Wax a wax a wax wax ba géex di xaar ko tontu, sang bi ne pat. Muy wiil wiili ko ne mu sànq lay bët. Moo tax jullit, l'islam moo nu yar ñun, moo l'islam mooy xamal nit ki loo war def. Comment se fait nga départ ñëw ba ci ay nit, xalaatu sax nuyoo? Ndax am na ci yenn civilisation yi defe nañ ni nuyoo ku tardé da koy def. Am na ñoo xam ne tànk amuñ ci soxla, amuñ ci yitte, doo luñ la mos a nuyu. Nuyu nag tuyaaba ju rëy da ca nekk. Sang bi ne pat, mu gees Abubakar, ne ko: "Abubakar, yabnu Quxaafa, kallim nii." Yonent bi ne ko: "Bul wax ak moom. Abubakar, bul wax ak moom, bu ko tontu, bu ko sax may xorom." Abubakar moom far log àdduna bi, moom ni patt faf. Muy wax, Abubakar ne patt, faalewu ko, faalewu ko, faalewu ko. Ba mu toqi, mu gës Omar. Omar ibn Xattaab, Omar ibn Xattaab ni ko: "Man dey, su ma desaloon mooy benn feppu ceeb kepp, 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 dinaa ko jaay, wute koy ngànnaay dal seen kaw. Man faalewu ma leen, bëgguma leen, soxlu ma seen dara. Rey leen ma ngeen jeex tàkk rek laa bëgg. Bëgguma seen lenn, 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 lenn." Mu daal di ne Ali: "Yow laa gën a jege ci bokk, xeetali ma." Ali ni ko: "Wallaahi, xaw ma lu ma lay xeetalee. Sang bi dogu na ba pare, te ñun ñëpp kenn du fekk muy dogu jël décision, ñu naan ko bul jël boobu décision. Ñun dañuy, ñun ay kii lañu rek, ay jaam lañu rek, dañuy diri rek. Ku ñuy diri nag doo xam fu sa ndong di jaar. Ñun daal lépp lu mu ne acca rek, ñun ñoo nga ca loola. Te itam décision bi sax ñun dañ ci ànd ak moom." Mu gës Fatimatu, ni ko: "Fatima, xanaa bëgguloo sa doom ji nekk sangu arab ak ajam ëllëg?" Mu ne ko: "Nan la koy nekki?" Mu ne ko: "Ci kaw yow nga hypothèse ñu ci sa kanamu papa ji, mu bañ a dal ci sunu kaw."
Mu ne ko kon de du ko doon, kon de du doon sangu arab, du doon sangu ajam. Dal seen kaw rek yéen, yéen rek, yéen wax leen leneen. Mu mujj xamatu lu mu wax. Seen Ali ni ko te nga dugg ci nit ñi, duggal ci biir nit ñi rek, ñaan du ñàkk am ku la defal intervention. Mu dugg ci nit ñi nag di wil wili fu ne mu jëm fa nag, xamatu lu muy wax. Ba mu xamee ni lii daal du fi jëlee ndam, ca la ñibbi nag. Mu ñibbee ndeysaan, waa Màkka gépp di ko xaar. Mu nekk ni dareet ak si Màkka, jabar ji daay kay kar gàttandu, kilifa yi ko yónni woon ñëpp dañu koy gàttandu. Ba jàmm, xaw nañoo jaaxle de, li nga fa yàgg lépp. Mun leen daal yàgg naa fa waaye indiwuma dara, yàgg naa fa waaye indiwuma dara, ba dara booloo jeex. Muhammad ba léegi ñéppwul gémmiñam wax ak man. Dem naa dema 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 mujj Aliou ni ma naa dugg ci biir nit ñi, ma mujj Aliou ni ma naa sukkal, man daal sukkal naa sax Asan mi nga xamante ne mooy seen sët, mooy sët Yonent bi sax, sukkal naa ko sax ngir wut lu leen neex. Daanee la góor rek, jabar ji ne ko cham wal xas Abi Sufyaan, yaa ñàkk personnalité, yaa ñàkk dignité, yaay golo. Cham naa ne sukkal naa Fatima, fukkal naa yow. Yow personnalité bu toll na yow, yow loo séq Fatima du bari ko sukkal, doo wax ak baayam bi ko jur. Xam nga Hind nag moom pànk la. Hind moo rey li woon Hamza ca Uhud. Doy na waar lool, meer bii kenn mësu koo gis. Naa ni sukkal naa Fatima, sukkal naa Asan, doye di ba bëgg a dee, amoon sax fulla. Waaye waa Quraysh ñoom ñu ngi continuer rek, barakallahu, di concerté wu. Sang bi moom it jël na décision, waaye foor bi l'islam foor ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ca concertation. Ñoom seen lépp concertation la. Sang bi war na fasam, génn tàkkusaan, troote ba génn Madina, dëkk dëkkaan ndaw yooyu yépp mu woolu leen ñu ñëw. Ñépp nañu fanaan si, ñëw fanaan si bët set. Mu woo Abubakar Sadiq ni ko dama nam ma ubbi Makka. Omar a ngi toog, Abubakar a ngi toog, saxaaba yi toog, Ali ñépp a ngi toog. Abubakar ni ko sang bi, man ne gisuma benn yoon ni da nga war a jóge fii dem Màkka di dal ci seen kaw. Xaw mu ko wax lu ko ñooñu say mbokk lañu, waaru biir lañu, lu muy yàgg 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 ñoom xam nañu seen xiram yooyu dana mës a jóg foofu, ndax ñeneen gëmoon a ngay bàyyi di ñëw fii te dëkk ba kenn desatu fa. Doole ji lislaam am nag, man dama xalaatoon ñu bañ a dal seen kaw te bind leen leetar wax ak ñoom. Mu waxee ba daaneel, sang bi ni ko ah, yow de danga ma niroog yonent Yàlla Ibrahim ci lewet ak bari yërmande ak bëgg jàmm. Omar, yow loo wax? Omar ni ko man dey su ma doon yowa du ma sax concerté wu. Fii doon daal li ma la xamal mooy bala la kenn gëm, sa mbokki bopp yi ñoo lay gëm ba pare. Bala kenn dugg ci lislaam bii dugg gu wér, waa Quraysh ñi faw nga fudd seen noona ba ñu tàlli, rey leen ba ñu jeex takk, mbaa ñëm ñépp ñu àndandoo ñëw dugg ci lislaam bi. Ñii loo yàqule ñoo la ko yàqal, ñoo la xeex ba ngay door, ñoo la génnee Màkka, rey say nit, ñii ñu tëj leen ci kaso yi ba ñu jeex takk, ñii ñu disparaître, amuñ ci yow yërmande ba fa fii mu nekk nii, fu ñu la jekkoo yàq la, fu ñu jekkoo ab musulman yàq la. Xoolal bëgg dem li ñu def waa Xusaa, 20 nit ak ñit ñu rey leen, du mujjul fenn. Nga wal bëgg ne bëgg a négocier ak ñoom, rey ba ñu jeex tàkk rek laa gis. Ah, sang bi daal ni ko Omar, daay tàpp tàppal Omar, ni ko Omar, yow danga maa xawoon ndoog yonent Yàlla Noox. Noox moom wax ne rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffar. Yow noonu ma xaw a nuroo. Waaye Omar mu ne ko lii nga wax moom la Yàlla wax. Sama borom nee na naa takk xare dem ubbi ji Makka, dégaase fa xërëm yi ba mu jeex tàkk. Loolu la sama borom wax. Léegi nag bu ko kenn yëkk, bu leen ko wax kenn, na ngeen ma dimbali ngeen denc secret bi. Certes soldaar yi woo naa leen, waaye waxuma kenn fu nu jëm, waxuma kenn loo nuy def. Danaa leen sensibiliser, waxtaan ak ñoom ngir ñu gën a taxaw, ngir ñu mën a gën a dëgër. Waaye mbir mi na ngeen ko nëbb néeg ndëmm, bu ko kenn wax fenn, bu ko kenn yëgle fenn. Ñu d'accord. Waaye mbokk yi, am na xew-xew bu tiis, am na xew-xew bu daw yaram boo xamante ni vraiment bett na ñëpp, boo xam ne xew na ci lii. Ndax dafa am benn saxaabi yu bi ñuy wax Xaatib ibnu Baltaa, bokk ci jullit yi, di jullit xàqan, du naafiq. Xeex na Badar, am ngërëm waa ngërëmu Yàlla. Yàlla nee na yéen waa Badar def leen lu leen neex, dootuma leen mere ba abadan. Saxaabi yi bu toll nii fekk secret bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nëbb, nëbbuloo ko Fatima, nëbbuloo ko Aïcha, nëbbuloo ko Abubakar, nëbbuloo ko Omar, saxaaba yépp mun leen nëbb leen ko. Xaatib ibnu Baltaa mii attana jël fooy bind leetar bu am solo di ko yóbbu ci waa Quraysh, di leen prévenir, di leen préparer leen, waaj leen, ndax yonent baa ngi ñëw ak arme boo xamante mu leen koo dékku. Mu lii ndax xel mën na koo nangu? Nee ma déedéet. Xaatib nag lii la def, bind lettre bu saf sap jëmale ko ci Safaan ibnu Umayr, jëmale ko ci Suhaylu ibnu Amr, jëmale ko ci Ikramatu ibnu Abi Jahlin, ni leen leetar bii may bind maa ngi ko jëme ci yéen waa Quraysh yi nga xam yéenay général yi nekk Quraysh. Waaj leen te xam ni sang baa ngi ñëw, mënu leen koo dékku, booy bu ngeen préparé waaj. Bi ni lettre bi ba pare nii naan na xool ku mu ko jox, xool ku mu ko jox, seet benn jigéen nag bu ñuy wax Saarata, ñii ni Jalaada, ni ko dama bëgg nga yóbbul ma lettre bii ca Quraysh, waaye lettre bi nag bëgguma mu feeñ, dinaa la jox neexal bu duun bu eggee. Waxuma la sax li ma la war a fay, waaye dinaa la joxal beneen mbakkar fegg boo xamante ni sa xol dana sedd. Mu jox ko soxna si, mu ne ko déet, foo koy denc? Mu ko sama tegu fas wi lay yëkkati roof ko ci. Mu ne ko non, kon bu ñu la visité mu feeñ. Mu ne ko kon ma wodduwaale ko. Mu yéen buñ la boo yël ba mu wodd. Comme jigéen dañoo bari pexe, mu ne ko baal ma raab ko ba mu sew, ma léttuwaale ko mëgg, dugal ko ci sama biir létt yi, bu defee kenn du ko gis. Mu ne ko waaw kañ, foofu moom yaakaar naa ni kenn du ko gis. Kon nag foofu la ñuy teg sunu baaram mbokk yi, xool ba xam Xaatib mii ak pexe mii te di jullit nan lay mujje, soxna sii di Saarata moom itam nan lay mujje, ak sang bi sam secret bi mu bokk ko nëbbale, naka la ñuy def ba secret bu nëbbu. Du sob Yàlla suba ngeen ci xam lu leer nañ. Pape Ablaye Dieye moo nekkoon ci technique bi, Oustaz Alioune Sall ngeen nii, incha allah mu lay bàyyi mu ñëw def tafsiram bu am solo bi muy def ba pare ñu jox Alaaji Mbàkke Sylla ginnaaw ba mu noppaloo démb barke démb ci xamtu incha allah. Man bu 22, bu 0 heure passé dinaa ñëwaat ci gunge koor,